Al-aamu mooy lu matale, luxatan mooy achaamil, lu làmbale bawul dara. Istilaaxan moom la wax ne wa amma al-aamu fa huwa maa amma shay'ayni fa saa'ida min qawlika ammamtu zaydan wa amran bil ataa wa ammamtu jamiica annaasi bil ataa wa alfaaduhu arbaa: al ismu alwaaxidu almucarrafu billaam wasmu aljamci almucarrafu billaam wal asmaau almubhama kaman fi man yaxqil wa ma fi ma laa yaxqil wa ayun fi ljamic wa ayna fi lmakaan wa mata fi lzamaan wa ma fi listifhaami waljazaa'i wa gayri wa laa fi nakiraat ka qawlika laa rajula fi daar. Wal umuumu min sifaati nutq wala tajuuzu dacwa al umuumi fi gayrihi min alficli wa ma yajri majraah. Kon mi ngi noonu al-aam buñ ko waxee istilaahan fa huwa moom maa mooy baat boo xam ne amma matale na shay ay ni ñaari mbir yoo xam ne baat ba ca maanaama dafa tegtale ñaari mbir dufxatan waaxida. Waaw, loo xam ne moom benn mbir dong lay tegtale, comme turu siiw Dakar wala diw sàngam mu siiw, loola du nekk am ndax benn la tegtale. Nakira boo xam ne mufrad la moom it ci siyaaqul isbaat du ci siyaaqul nafi, comme nga ne rajulun benn waay jaa dikk na, kon benn waay ñëw, loolu du am. Fa taxriiru raqabatin ci misaal raqaba. Waaye maa loo xam ne am ma matale na shay ay ni ñaar fa saaidan ba lu kawe ñaar, fa saaidan loolu mooy génne musanna. Waaye génne lépp loo xam ne it lu ñu xasru la, moo tax xam ne bi pour mu gënoon wér fa saaidan gi lu ci doon topp mooy bilaa xasrin, ci lu dul takk, yemalewut ko fenn, ndax boo ko takkoon boo ne woon fukk rek ëpp na ñaar, waaye da nga koy yemale ci fukk. Boo ne woon junni wala million milliard junni milliard loo mën di wax rek am na foo ko yemale, nekkutul am. Kon bilaa xasrin mënu fee ñàkk. Seetlu nga baax de. Moo tax mboolem turi lim yi rek mi alfu yooyu mënta nekk am, ndax tegtale na ñaar ak lu ko ëpp, waaye nag bi xasrin da ko am fu mu ko yemale, te balaa nekk am bilaa xasrin. Mu ne min qawlika mi ngi bàyyi ko ci sa wax ja nga ne amamtu matale na zaydan wa amran bil ataa ci may, ñoom ñëpp laa boole may, wala amamtu jamia annaas nit ñëpp bil ataa yi ci ak may. Loolu ay misaal la ci. Wa alfaadu arbaa, waaw comme téereb tàmbali la, mu ne wa alfaadu baat yi ñuy jëfandikoo mu nekk am arbaatu ñeent la, waaye sa dëgg-dëgg nag ëpp na ñeent. Pour mu leer baat yi nga xam ne mooy nekk am bi mu ci njëkkee mooy al ismul waaxidu al muarrafu bil laam wala bil alif wal laam. Dafa xam nga jàng wuute ba am diggante Basra Kufa ndax alatu taarif alif ak laam gi yëpp la wala laam gi rek la. Léegi al ismul waaxid mooy ismu mufrad boo xam dañ koo maarifaal bil alif wal laam, muy al goo xam nag istigraaqiya la, day labal bawul dara, loolu moo koy def xam. Al istigraaqiya noo koy xàmmee, jàngoon nga ca mutammimatul ajrumiya, mooy al goo xam ne fam placé boo ko doon teg fa kullu wax ja day wér. Masalan wal asri innal insana, al googu boo ko doon ne inna kulla insanin la fi xusr, wax ja day baax. Al googu mooy al istigraqiya, innal insana doomu aadama yàpp la fi xusr. Lu ñuy wan ne am la mooy lu tax ñu mën cee sette illa alladina amanu wa amilu salihat. Kon al insaan misaal bàyyi noonu bokkul ak alu xaqiqa. Wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy, min al maa'i ci dëgg-dëgg ndox muy nutfa, wala min al maa'i ci dëgg-dëgg ndox taxul ñuy wax al istigraqiya. Benn Dana nekk baatu am al ismul waaxidu al muarrafu bil laam wala bil alif wal laam. Mu tekki wasmul jam'i al muarraf bil laam ak ismu jam'u, ism buy tegtale booloo, al muarraf bil laam moom it ñu maarifaal ko ci alif ak laam, allati laysat lil haadi, waxuñ al haadiya. Waaw, jam'u gi ñu wax fii nag jam'u lugawi, jubluñ ci jam'u naxwi, mais jam'u ci luga mooy jam'u ci luga, parce que bu dee jam'u ci naxwu ismul jam'u kenn du ko tuddee jam'u, ismul jam'u la. Kon jam'u ci luga moom lu am mufrad ak ñu jam'u ko, lu am mufrad ñu jam'u ko, ak lu ko amul muy lu judd rek nekk jam'u, ay xawmook aaloog ahlu, ismu jam'u yooyu dañuy dugg ci biir. Ismu jins boo xam ne jam'u la it day dugg ci biir. Waaw, ci misaal xad aflaha al mu'minuun, way gëm Yàlla yi, al googu baxul benn ku gëm Yàlla, baxul benn jullit, jullit ñëpp ak ci biir. Wa ida balaga al atfaalu minkum al xuluma falyastaasinu, al googu bawul benn xale, mooy jam'u yi ñu maarifaal ci alif ak laam. Seetlu nga bu baax de. Te boo xoolee tiflu la woon nga jam'u ko atfaal, wala mu'min nga ne al mu'minuun. Waaye ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, ar rijaal moom rajul loo nga rijaal, mais nisaa luy mufrad bi amul mufrad ci lafz bi. Waaw, bu doon ci naxwu da nga naan ismu jam'u la, waaye jam'un lugawi jam'u la rek, moom it day nekk am. Ismul jinsi al jam'i, inna al Baqara tashabaha alayna, al baqara googu nag yépp a ngi ci biir. Seetlu nga baax de. Al Baqara xam nga mufrad bi mooy baqaratun, bu tàgga dañu rek muy al baqar. Wala sax nga def ci yaaw nasab, wala lu mel ne xulibati ruumu fii adna al ardi, ar ruum, waa ruum yépp, xam nga mufrad bi moo doon ruumiyun, boo ne ar ruum muy jam'u ba, loolu ñu tuddee ismul jinsi al jam'i, ar ruum wala al baqar. Al goo xam ne nag al ahdiya la, moom day dellu ca loolee ñu miin, loola ñu miinoon, bu dee am la mu nekk xam, bu nekkuloon xam du ko nekk. Id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin fa sajada al malaikatu, al malaikatu al ahdi, ndax dañ ko ahdu zikri yi dañ ko tuddoon léegi. Waaw, bu del ci mu delluwaat ci malaayika gu njëkk ga, bu booba nekkee am rek mooy mu nekk am. Fa sajada malaikatu kullum ajma'un, loolu malaayika yëpp dañuy dugg ci biir. Waaw, bu dee maxuut boo xam ne moom xaas la, al gi nga ñëw mu nekk al ahdiya, al gi ko gi ñëwaat nekk ahdiya ginnaaw moom day nekk xaas. Ci misaal, kama arsalna ila Firawna rasulan, ab yonantu, benn yonantu, fa asa firawnu ar rasula, alif ak laam gi taxul baat bi nekk mufrad, ndax léeg lee mu dellu muy ar rasulan gee mu njëkkoon tudd xaas la, kon ar rasula gi it al gi mënu koo def xam, waaye day delluwaat nekk xaas. Loolu mooy al ahdi goo xam ne lam dellu ci moom xaas la. Kon ñaare ngi noonu, bépp mufrad ak bépp jamu, isu mufrad bu am alif ak laam, aluk isti'raaxee waxoon nañ ko, wala jamu bu am alif ak laam goo xam ne du laamu ahdi, ndax bu doon laamu ahdi moom day dellu ca al maxuut rek, bu dee am muy am, bu dee xaas muy xaas. Xam nga booy jàngale xaas ñu naan la humul aduwwu, hum ñoom al aduwwu, aduwwu di mufrad, al gi moo ko yor, moo ko jox maanaam jamu. Mu tekki la ñetteel bi lan la, wala asmaul mubhama ak mboolem ismu yu ñu lëm yi, yooyu bari nañ. Asmaau chart, xam nga chart am na xarfu am na ismu. Asmaau chart ñoo gën a bari, parce que bu dee xarfu yi ñaata la? Ñaar, ban ak ban? In ak isma. Waaw, kon in isma ay xarfu chart la, yi ci def yëpp asmaau chart. Boo leen bëggee boole ñoom ñëpp lay wax adawaatu chart. Man yaamal suu'an, képp ku def lu bon, yujza bihi, def na fay ko. Wa man yaamal misqaala daratin charran yara, mooy maanaam man yaamal suu'an yujza bihi, bu ko Yàlla jégalut.
Man googu gis nga am la, képp ku def lu bon ak foo ko mën defee ak noo ko mën defee. Wa asmaul istifham, al asmaul mubhama ismi la muy asmaul istifham ci la bokk. Xarfu istifham am na, am ismu istifham, jamiu adawaatu istifham. Fa ayna tadhabuun, fa ayna tadhabuun, ana fan ngeen jëm. Kon al asmaul mubhama buntu bu yaatu la, asmaul chart, waaye boole ci al asmaul mawsula, ismu mawsula ci la ñu bokk. Yonent ne woon na sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu wér, Buxaari soloo ko, Muslim soloo ko, ñu jëlee ko ci sayyidatuna Ummu Salama radiyallahu anha, alladi yashrabu fi aaniyati alfidda, kii naan ci ndabul xaalis, innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam, la muy góox ci biiram du ndox, du soow, du meew, waaye safaraw jahannam lay naan, ma ngay taal ca biiram naara jahannam, wal iyaadu billah. Sellu nga baax de. Kon al asmaul mawsula moom it comme alladi yashrabu, loola day nekk am. Léegi nag borom téere bi moom wax ci ay misaali boppam. Misaali boppam yi mooy lan? Wala asmaul mubhama lu mu ci teg, ka man, comme baatu man, fii man ci koo xam ne yaxqilu dana xelu, man lil umumi fil xaaqil. Waaw, man moom day tegtale am ci loo xam ne lu am xel, gan man, manuk chart ak manuk istifham ak manuk mawsul, parce que man mën naa nekk chart, mën naa nekk istifham, mën naa nekk mawsul, day ñëw ci ñett yëpp. Man chartiya, man istifhamiya, man mawsula. Wa maa moom ci loo xam ne amul xel, moo tax ma ne wa maa fii maa laa yàqil, ci loo xam ne amul xel, lu mel ni jëf juñ jëf rek. Wa maa tafalu min xayrin ya'lamuhu llah, lépp loo xam ne tafalu dañu ko jëf min xayrin ya'lamuhu llah. Wala wa maa loolee nga xam ne indallaahi ma nga fa Yàlla, xayrun lil abraar, moo gën ci way baax yi. Wala maada ajabtum, ana lan ngeen tontu al mursalin. Kon nga gis ne maa charte, maa mawsul, maa istifham. Bu dee maa charte mooy maa tafalu min xayrin ya'lamullah, maa mawsul maa indallahi xayrun lil abraar, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Wala maa istifham maada ajabtumul mursalin. Yooyu yëpp ay am la. Waaw, léegi nag asmaawu charte ak asmaawu istifham yi dañ naan lu tax ñu boole leen ci al asmaawul mubhama yu lëmu yi, parce que dafa tegtalewul benn mbir bu ñu ràññee, tegtalewul benn mbir bu ñu ràññee. Ku nangam rek wala maa tafaloo lu ngeen def rek, loolu du benn mbir bu ràññeeku. Kenn du wax ne julli la wala woor la wala sarax la wala dem màkk la, déedéet, shay'un mubham. Waaw, bu dee mawsul moom lu tax ñu boole ko ci mubhamaat yi mooy lim xaajoo sila soo xam ne moo koy leeral faaw. Wa ayun ak ayu fil jamii, ayu moom day ñëw ci yëpp. Ayun fil jamii maanaam ci lu am xel ak lu amul xel, waaye day ñëw nekk charte, day ñëw nekk istifham, day ñëw nekk mawsul, yëpp da nga ko fekk ci luga arabia. Ayu charte, istifham, mawsul, ayu lil xaaqil, ayu li xeyril xaaqil. Moo tax wa ayun fil jamii. Bu dee ayu charte am na ci alquran, ayyama lajalayni qadaytu fala udwana alay. Yonent Yàlla Muusa waxoon yonent Yàlla Shuaybu alayhim assalaam, bam ne ko uridu an unkixaka ixda bnatayya haatayni ala an taajurani samaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Waaw, ndaw can gu cher, dama lay téye di la liggéeyaloo, nga di ma sàmmloo, nga di ma sàmmal 8 at pour ma may la sama kenn ci sama doom yi, wala sax 10 at, boo mënee def 10 moo gën. Yoon saa joon xabaar nañu ne Moussa 10 at la def.
Sàmmal na Shuayb bu 10 at. Waaw, gis nga la ko bokk na ci tontu mu ne ayyama lajalayni qadaytu, bu ma amee 8 at ne la ci laa yem, falaa udwaana alayya. Bu ma neexee ma def 10 at, falaa udwaana alayya. Loolu mooy ayug lan? Ah, charte. Ayu gu ñëw istifham ya nekk istifham, am na ca suratul kahfi li na'lama ayul xisbayni ahsa lima labisu amada. Ayul xisbayni, ana kan ci ñaari kuréel yi, day laaj istifham la. Ahsa ñoo gën a takk lima ñeel diir ba nga xam ne labisu sax nañ ko amadan ci ab diir. Li na'lama ayu, lu tax waxuñ li na'lama ayya, dañ ko binaa mam Yàlla daan ayul xisbayni ahsa lima labisu amada. Waaye ayu ñëw na ci Alxuraan di mawsul ca suuratu Taaha wala suuratu Maryam, summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya. La nanzi'anna min kulli shi'atin, kenn du jànguñu ayya, waaye moom ñu Yàlla dami. Fii nag ixraaboon ko dagan na, waaw, waaye nag ak ni mu ñëwee nii dañ ko binaa ci dàmm. Ayu gi lan la bas mawsul, parce que ayyuhum kan ci ñoom, huwa ashaddu, huwa di mubtada, ashaddu di xabar ala rahmani utiya. Waaw, boo xoolee ñetti misaal yi ñu wax ni ayyamal ajalayni qadaytu fala udwan alay, boobu di charte. Li na'lama ayyul xisbayni ahsa, boobu di istifham. Ayyuhum ashaddu ala rahmani utiya, boobu di mawsul. Waaye nag ci ñett yi ci la ñuy misaalaatee xaaqil be xayrul xaaqil. Ñett yi ban moo ci dellu lil xaaqili? Ban moo ci dellu lil xaaqil? Ayul xisbayni, ana kan ci ñaari kuréel yi? Kuréel yi ay nit lañ ñu am xel lañ. Ayyamal ajalayni, ban ci ñaari app yi? Ab ajal, app bi dafa am xel, waaye li xayril xaaqil bas. Ayyamal ajalayni qadaytu kadhalika li xayril xaaqil. Seetlu nga bu baax de. Waaw, ba tey bokk na ci al mubhamaat yi, al asmaul mubhama, wa ayna, wa ayna ak ayna fil makaan, wa mata fi zaman. Waaw, ayna moom it ni nga ko xamee, li gën a siiw ci mbiram mooy day nekk istifham. Ayna istifhamiya, lan lay laaj? Barab. Fa ayna tasabun, fu ngeen jëm. Min ayna jita, barab boo jógee. Ilaa ayna tazhab, ana fan nga jëm. Yépp ay barab la. Waaye ayna day nekk charte. Alquran nee na ayna ma takunu, fu ngeen mën di nekk, yudrikkumul mawtu. Jàngu ko di jasam ñaari fi'lu, ayna ma takunu yudrikkumul mawtu. Waaw, moom it li muy tegtale barab. Kon ay naa ngi noonu, bu dee istifham la barab lay laaj, bu dee charte it ci barab lay tegtale. Ayna ma takunu, barab bu ngeen mën di nekk. Mata moom it day ñëw di nekk istifham. Mata nasrullah, ba yonent baak ñi ko gëmoon naan mata nasrullah, waaye ñun kañ lañu Yàlla dimbale. Ala inna nasrallahi qarib, nasru min Allahi wa fathun qarib wa bashiril muminin. Yàggul suratul fath wàcc, gannaaw ga ab diir suratul nasr wàcc. Mata kon da mi ngi noonu, day nekk istifham, day laaj mata nasrullah, day nekk it charte. Bu la neexee nga ne waa ji mata taqum aqum, waxtu woo jógee ma jóg, jamono. Wala mata tusaafir usaafir, waxtu woo tukkee ma tukki. Moo tax mu ne mata fi zaman. Waaw, parce que mata ba day istifham, jamono lay laaj. Ana kañ la ndimbalul Yàlla di ñëw? Suba lay ñëw wala gannaaw suba, déwén, feeg 10 at, feeg 100 at, loolu jamono la. Bu dee charte it mata tusaafir, waxtu woo tukkee, loolu jamono la. Moo tax mooy la ayna fil makaan, mata fi zaman, nga bàyyi xel. Wa ma fil istifhami wal jazaa'i wa xayri, naka noonu maa ci istifham muy laaj, wa xayrihi ak lu dul, wa ma fil istifham, nañ taxaw foofu, wal jazaa wa xayri. Maa day ñëw di laaj, waaye day ñëw ba nekk jaza. Waaw, luy jaza mooy charte rek. Xel mu baax de.
Wama fil istifhami moom waxoon nañ ko, ñuy wax maada ajabtumul mursalin ma tafxalu min xayr, waxoon nañ ko. Waaw, ba ñuy wax man lil xaaqili maa li xayril xaaqil, maa day matale ci lu amul xel, maa tafxalu min xayr ya'lamullah, boobu jasaa la, mooy charte. Moo maa indallahi xayrun li labraar boo xam ne mawsul la, ak maada ajabtumul mursalin boo xam ne istifham la. Kon wa maa fil istifham wala jazaa, waaye dolli ci mawsul doon tudd ko. Wa xayri ak yudul yi moo al asmaul mubhama daal ñu ngi noonu dañuy nekk ay am. Mu des benn ñeenteel bi, xam nga wax na la mufrad bu ñu maarifal ci alif ak laam, jamu bu ñu maarifal ci alif ak laam. Ñetteel bi mooy al asmaul mubhama, ñeenteel bi mooy wallaa ak laa kañ fi nakiraat, laa goo xam dafa liggéey ci ay nakira, laa guy am lisima xabar. Yow jàngal laa, xam nga laa jàng. Ñeenteel bi daal ci siyaxul umum mooy laa fi nakiraat. Luy laa fi nakiraat mooy laa goo xam dañ koo tarkiib mu liggéey ci nakira. Fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Waaw, wala ku def nangam fala isma alayhi, wa man taajjala fi yawmin fala isma alayhi, wa man taaqara fala isma. Amul benn xeetu bakkaar, loolu umum la. Laa gi dafa jëf ci nakira. Laa rafasa, amul benn xeetu rafas, wala fusuq wala jidaal. Léegi li nga war a xam fii mooy nakira ci siyaaqu nafi rek, nakira boo xam ne moom fa mu placé dàq ko tax a jóg tufiidul umum. Nakira fii siyaaqi nahyi tere aydan tufiidul umum. Nakira fii siyaaqi shart tufiidul umum. Nakira fii siyaaqi al istifham al inkaari ba tey tufiidu al umum. Waaw, bu dee nakira fii siyaaqi nafsi mooy laa rajula fi daari, moom nga gën a xamee, waaye laa rafasa wala fusuq wala jidaal fil xaj. Rafas mooy gépp foo gu góor ak jigéen di seq, fusuq mooy jëfi caay-caay génnu topp, jidaal dagg sant yépp, amul benn xeetu rafas, benn xeetu fusuq, benn xeetu jidaal fil xaj. Loolu umum la ndax nakira fii siyaaqi nafi. Waaye bu alquran ne falaa tad'u ma'a Allahi ahadan, loolu nakira fii siyaaqi maada? Fii siyaaqi nahyi aydan tufiidul umum. Falaa tad'u ma'a Allahi ahadan, bu leen jaamu kenn, bu leen jaamu kenn di ànd ak Yàlla. Yàlla kay da nga koy jaamu moom kenn, waaye boo ko bëggee boole Yàlla ak moom bana soxlaatul, bëggatul. Falaa tad'u ma'a Allahi ahada. Nakira ci siyaaqu chart ba tey, in ahadun min al mushrikina wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajiru xatta yasmaa kalaama la. Ndem kenn ku mën di doon nag min al mushrikin, loolu umum la. Man ilahun, bu dee istifham, man ilahun gayrullahi yaatikum bi diya, ana ban Yàlla bu dul Yàlla mooy indi leeru bëccëg? Loolu istifham la, waaye du istifhamu bëgg a xam. Istifham lan la? Inkaar. Istifham inkaar yi, man ilahun gayrullahi yaatikum bi diya, nga xam dafay ra maanaam maa nafyu te na nakira fi siyaaq nafi tufidul umum. Man ilahun mooy amul benn xeetu Yàlla, amul benn Yàlla gayrullahi dul Yàlla sunu borom, yaatikum bi diya, bu leen indi leer. Yooyu mooy seexu al umum. Moo tax ne wala fi nakiraat ka xawlika laa rajula fi daari. Waaw, loolu misaal la boo xam ne jaamit jàngoo ko, jàngat ko miraaran ci téere naxwu yi. Mu wax lu am solo, wala balañ caa yegg, xamal ne borom téere bi ñeent yi la indi, waaye des na de. Am na yeneen baat ci luxa arabiya yoo xam ne tufiidul umum. Kullu, kullu benn gënu ko cee dëgër, parce que kullu moom bawul dara, xaaqila xeyru xaaqila ceeb, muzakkar ak muannas ak mufrad ak musanna ak jamu, lépp lay boole. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Yonent ne kullu naasi yaxdu fa baa'iu nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha. Ñëppay xëy jaay seen bopp. Ñenn ñi daañ goral seen bopp, mooy def nañ leen war, wattandiku la leen warut, yañ leen tere ñu wattandiku. Am ñu xalak seen bopp, mooy ñene ca naka dul noonu. Loolu ab xaaj la rek ci benn xadis bu gudd. Kullu naasi yaxdu fa baa'iu nafsahu fa mu'tiquha, yaani fa mu'tiqu nafsiha aw mubiquha.
Xadis la bu wér, imaam Muslim solo. Naka noonu mbooleem baat yi yor maanaam kullu, jamiu nangam wala mahshar nangam, maashiru nangam wala amma kaafa, yooyu yëpp alfaadu umum la. Ba tey mudaaf loo xam dañ ko daafal maarifa tufidul umum, waxut ko, waaye lépp luñ daafal maarifa moo xam mufrad la wala jamu tufidul umum. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ni'ma gi dafa daaf maarifa, araful maarif muy ismullahi taala, moo tax xéewalu Yàlla yi bawul benn xéewal, ni'matallahi. Yusikumullahu fii awlaadikum, awlaad googu jamu la, maanaam awlaad gi kon waaw jamu la juñ daafal maarifa ndax dafa daaf damir. Yan doom, doom yu góor ak yu jigéen ak doomi jullit ak doomi yéeféer, bawul benn xeetu doom. Benn xadis bu ñu waxaat ne laa yarisul muslimul kaafira wala al kaafirul Muslim, jullit ak yéeféer duñu donante. Bu du doon xadis booba, boo amee doom bu dee yéeféer wala yow yaa yéeféer moom muy jullit, da ngeen di donante. Waaye kon gis nga baat boo xam ne dañ koo daafal maarifa muy ni'matallahi di mufrad buñ daafal maarifa, wala yusikum law fii awlaadikum di jamu buñ daafal maarifa, yooyu yëpp tufiidul umum. Nga danañ la ko laaj de, danañ la ko laaj. Baat yi nga xam ne ay umum la te borom téere bi waxu ko, kullu ak lépp leer maanaam ñoom maxsharu nangam ak maashiru nangam, amatu nangam, kaafatu nangam wala jamiu nangam, yooyu yëpp day dugg ci biir. Ñaareel mooy mudaaf loo xam dañ koo daafal maarifa, moo xam mufrad la wala jamu la. Naka noonu nakira fii siyaaq na fi moom wax nañ ko ak jaajo woon ay nax yu fii siyaaq na fi ak ñoom seen, waaye nakira fii siyaaqil imtinaan, waaw nakira bu dee day mënnu maa leen defal nangam, wa anzalnaa mina samaa'i maa'an tahuura wala fiihimaa faakihatun, nakira boobu wa naxlun wa rummaanun, bawul benn xeetu fruit, bawul benn xeetu naxlu, bawul benn xeetu rummaan, parce que nakira fii siyaaqil imtinaan. Ñett bi ci des mooy nakira fii siyaaqil isbaat, saal xalimat nafsum ma axdarat ca suur takwir. Waaw, gis nga xalimat dana xam wala xalimat xam ne nafsun bépp bakkan ma axdarat lam teewaloon, lam jëfoon jiital ko, lam jëfoon ci àdduna mu ñëw, bu ñëwee dana xam jëfam, dana xam lañ ko nangul ak luñ ko nangul. Loolu Yàlla da ko feddli ci beneen aaya ne hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Ma aslafat mooy lam jiitaloon ciy jëf rek, mooy ma axdarat lam teewaloon. Xalimat xam na am tablu dana nattu, boo nattoo xam hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat, moo ñuy wan ne alimat nafsum ma axdarat umum la. Kon yooyu ay seexu umum la yoo xam ne borom téere bi indiwu ko nga xam ko. Door a wax ne wal umumu min sifaati nutq, umum mi ngi amee, mi ngi bokk ci melokaanu wax. Yàlla moo ne nangam, ñu ne waaw lii de am la wala du am. Yonent nee na nangam, waaw kay am la wala du am. Waaye fi'lu jëf kenn du ca tegtaloo ne lii am la wala du am. Wala tajuuzu da'wa al umum fi gayrihi ci lu dul wax min al fi'li wa maa yajri majrahu. Kon umum mi ngi bokk ci sifaatu nutq, moo tax sax dañu naan lafzu bi am la wala yu mel noonu. Waaye wala tajuuzu da'wa al umumi fi gayrihi min al fi'li, moo xam jëf la wama ak loo xam ne yajri dana daw majraahu daw waayu jëf. Waaw, ci misaal tey boo neen wallahi la akulanna taaman, boo lekkee benn ñam kenn du wax ne ta ñam gi lekk da ngay matle xeet ñam yëpp wala sa ngëñ gi da nga koy kafaar, déedéet, boo lekkee benn ñam rek doy na, dëggal nga sa ngëñ. Waaw, wér na ci xadis salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daaxilal kaaba, yonent bi julli na ca biir kaaba ga. Ndax day mat la ñu ne kon kaaba ga comme neex julli fa farata wala naafila? Déedéet, naafila doo nga fa sañ julli. Te pourtant bu yonent bi digaloon ne julli leen ci biir kaaba ga yem ca, ah day nekk mu comme neex julli fa farata, comme neex julli fa naafila.
Kum neex farata fa, kum neex naafila fa. Waaye comme da koo defoon rek, sax na ne def na ko te lam defoon naafila la, ñu xamee ca ne biir Kaaba ga kum neex nga naafila fa, waaye kenn du fa jullee farata. Waaw, wamaa yajri majraahu ak lu daw daw waaye jëf lu mel ne ay àtte. Xam nga Abu Rafi radiyallahu anhu, kenn la ci saxaaba yi, dafa wax ne qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shufaati lil jaar. Benn waay bu dëkk ak benn waay rek, kooko jaay këram, yonent bi may ko mu dab. Te yow jàngoon nga shufa dab, ndax dëkkaale dana maye nga dab? Déedéet, loolu yoon, loolu jagle la te ka ko yoon defaloon. Àtte bu mu àtte woon la mu jagoo kooka, waaye du nekk am ba ku dëkk ak nit rek bu jaayee këram nga ne sañ ngaa dab, déedéet. Kon lu mat a xàmmee la. Loolu mooy baabul am. Bu subaa incha allah ñu jël bi ci topp muy alxaas.